Sëñ bi, sëñ, laajte bi lii la. Dafa am soxna soo xam ne dafa am kum doon sëyal. Ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañu. Waaye bi ñu demee ba ci kanam ba am ñaari doom, ba ëmb ñetteelu doom bi, si ni ma ko soxna si waxee, waa ji commencé dugg ci affaire Yàlla Yàlla yooyu nga xam ne duñ julli, duñ woor, nekk daal si yeneen yoon. Soxna si buy julli sax, waaye ndaw si di ko tëkku naan ko: "Yow, gis naa sa gétt sa safara" ak yu demee noonu. Ndaw si bi mu nee ba mënatu ko muñ, ba ko Yàlla mayee mu mucc ak dem, mu delluwaat seen kër. Waa bi mu kii, waa ji ne ko ne del si, mu ne bu fekkee waa ji moom mënut a génn si lii, moom nan ko waa ji ñaanal, ndax na daal mënut a sëy ku ne jullit, ku tuddoo jullit ba pare te doo jullit, li lislaam digle doo def dara, nekk sa la la neex. Waa ji bañ ne du ko may baat. Boobaak léegi mat na 2 at wala 3 at. Ndaw saa ngi daw si ginnaaw waa ji, te nee na bëggul dem si yoon ndax bëggul nett li bu ñaaw. Moo tax léegi moom muy laaj ndax mën ngaa def ay pexe su wàllu ñaan lu wala su wàllu sëriñtu ba waa ji may la sa baat. Muy laaj ndax loolu dagan na wala daganul. Waa def ay pexe su wàllu ñaanlu ak wàllu sëriñtu nii ba waa ji ànd may la sa baat. Muy laaj ndax loolu dagan na wala daganul. Waaw, képp ku si am xam-xam nag nga jéem koo gindi si loolu. Neen daal waa ji bu fekkoon ne bàyyi na lee muy def sax, mën naa teelu ànd ak moom, mais nangootul liggéey. Moom ndaw si mooy dem jaay yi di ñëw. Looloo tax mu jóge kër waa ji ñibbi seen kër. Ndaw si mooy dem di jaay di ñëw di def si cin li. Waa ji moom naan café Touba ak nekk si Yàlla Yàlla yi, loolu kay lay liggéey. Lam doon liggéey daf ko bàyyi bu yàgg topp yooyu. Ndaw seeg nee na lii moo ko dérangé, moo tax mu gutul sëy bi lu mat 2 at ba 3 at mi ngi daw si ginnaaw waa ji pour may ko baat. Waa ji ne du ko may baat, jabaram la, te moom bëggatul sëy bi ndax li waa ji nekk. Muy ñaan nag ngeen gindi ko si laaj bii, ndax li mu bëgg a def pour waa ji may ko baat, ndax loolu dagan na wala daganul.
Waaw, soxna si de, Yàlla na ko Yàlla dollee dimbali. Waaye soxna yépp ni moom lañu war a mel. Jigéen buñ la mayee boroom kër, lislaam dala sant nga rafetal ci sa boroom kër, góorgóorlu ci làq ngërëmam, di jëfee ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Waaye nag loolu da koo tënk ci ndigal yi na doon lu Yàlla bëgg, tere yi na doon lu Yàlla bañ. Benn boroom kër sañu la tere soxnaam lu ko Yàlla digal, sañu la digal soxnaam lu ko Yàlla tere. Bu ko defee soxna si daa war a bañ. Rawatina boroom kër gu bàyyi lislaam, bàyyi julli, dugg ci pas-pasu Yàlla Yàlla comme ni mu ko waxee, nga xam ne pas-pas yi lislaam jàngale, alquran wàcc si, yonent bi leeral ko, jullit ñi di ko dund, ñoom dañoo am yeneeni gëm-gëm, yeneen taawil yu yàqu yu ñuy taawil mbir yi. Waaw, rawatina koo xam ne bàyyi na julli ba noppi di ko tëkku ci julli gi muy julli, tax mu naan ko sa gétt safara. Déedéet, wallahi bu gisee safara boppam la fay gis. Waaye soxna si kay moom mi ngi ci njub gi, mi ngi ci leer gi, mi ngi ci yoon wi. Waaw, lim def day farat la de. Am na yoo xam ne bu ko jigéen, bu ko borom kër defee, soxnaam da ko war a bàyyi. Xëy xëy weddi ne julli baaxul, du farata, loolu weddi Yàlla la. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ca Tazawudu Sixaar, Tazawudu Shubaan, ba muy wax ku dul julli, ñaari xaaj la comme ni ko lislaam jàngalee. Kenn ki mooy ki nangu, gëm na ne julli farata la, lu baax la, lu ñu war a def la, waaye nag càggante wala tayal wala leneen jàpp na ko ba du julli. Kooku jullit la bu saay-saay. Amma ku weddi ne julli warut, comme kii weddi ne julli warut ba kuy julli yaa nga jëm safara, kooku daa murtad. Soxna si sëy ba tas na, jërul ñaan baat de, aajuwul waa ji di ko may baat. Wallahi sëy bi tas na. Nit bu murtadee amatul soxna si jullit. Ku murtad automatiquement sa soxna bu dee jullit la, sëy ba tas na. Waaw, li ci des nag mooy bu dee sëy ba dañ koo takke woon ci tribunal, mu am ay këyit, na dem tribunal mu defaral ko këyit yu war ne sëy bi tas na. Waaw, ndax Sénégal ni muy doxee mooy sëy bu ami këyit, bu ca soxna sa bëggee génn, doonte lislaam tas na ko, waaja mën naa sukkandikoo yoon teg ko ay jafe-jafe. Bu dee loolu amut ca, sëy ba tas na keroog ba waaja bayee julli ak bëgg ko ko forcé mu bàyyi ko, ak di ko wax ne kii julli day dem safara. Loolu murtad la. Doy na sëkk mu bàyyi woon julli ngir ay taawi la mu yàqu. Waaye gëm-gëmu kuy julli da ngay dem safara, Julli mi baaxul, daganul, lu xaraam la, loolu ak kéeféer la. Soxna si saajuwul ko ko may baat, sëy bi tas na bu yàgg, sëy bi tas na, loolu mooy lu leer. Ba mu demee këram ak léegi mat na 2 at. Waaw, bu dee xëy na waaje ñëw fa wéet ak moom wala yu mel noonu, waaye bu dee loolu amut boobaak léegi waa ji jotewul ak moom dara. Tay tay jii bu gisee ku ko bëgg, bu ko neexee dem sëy. Waaw, xeddaam weesu na keroog ba waaja murtadee. Mbir mi buñ ko tuddee aw turam, borom kër gi lu ñu def nii murtad la tudd. Lislaam moom du xool nangam ak nangam, dafa am da ngay nekk ab jullit, saa boo murtadee mu xam ne murtad nga. Waaw, képp ku bëgg a forcer nit bàyyiloo ko julli ak di ko gëmloo ne julli baaxut, ku ko def safara nga jëm, kooku daa murtad, génn ci lislaam, beneen diin la nekk ak lu mu mën a wax. Waaw, moo tax booba la sëy ba dog. Waaw, bu doon waa ji daa continuer joteeg moom, jote googu moo jaarul, kon mu waral laablu. Waaye bu dee boobaak léegi mën na 2 at waa ji sequl ak moom dara ci diggante bi, tay tay ji bu gisee ko bëgg, bu ko neexee dem sëy.